Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu rek saa su ne nañ leen daan nuyoo fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu koy defee rek ak yéen saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal ñi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne sénégalais xam nañ ko, àdduna xam ko, ndax lu am solo li nga xamante ne mi ngi koy wane ci milieu bi nga xamante ne fa la nekk, mu di Mama Raissa Fall, ñu gën koo xam nag ci Hadjara Fall. Tey nag moom laa dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dama koy bàyyi rek mu nuyoog mbokk internet yi. Moom maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar, di nuyu waa ñiy seetaan Sénégal Buzz 221, les internautes. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen baal àq ci koor gi ñu nekk, di ñaan Yàlla nag Yàlla bu mu nekk suñu mujjanteelu koor. Waa kay, jërëjëf.
Jërëjëf mama. Yaakaar naa laataa ñuy door suñu waxtaan rek, dinañ ko dooree ci fi nga xamante ne fi nañ la fekk, mu di Théâtre national Daniel Sorano. Mama, sa relation ak fi milieu bi ñu la fekk tey, tuuti rek ñu développé.
Man Sorano fii laay liggéeyee. Waaw, man fii laay liggéeyee, comédienne la. Maa ngi bokk ci troupe nationale dramatique, di def théâtre ci kaw scène bi, di def théâtre sur scène. Waaw, man comédienne la, fii laay liggéeyee.
Fii ngay liggéeyee, genre que bureau bi nga xamante ne tey moom nga fi am di doxal sa fonction bu baax a baax, comme ñeneen ku ne fi nga amee sa milieu liggéeyukaay rek, nan nga toogee fii ci Sorano.
Noonu laa fi def nag, macha Allah, sant Yàlla bu baax, parce que maa ngi fi depuis 2003. Depuis bi ma génnee école laa ñëw fii, donc rejoindre troupe nationale dramatique, di liggéey, di def théâtre, di tukki jotee ñu tukki, représenté ji Sénégal, ñëw dellu si toog. Waaw, noonu daal la ñuy def daal, liggéey daal, liggéey lu bëri te wax lu tuuti, waaw.
Ci kaw liggéey lu bëri boobu, wax lu tuuti, mu mel ni am na kuréel gi nga xamante ne taxawal ngeen ko foofu noonu ca Rufisque, muy Ma Ville Ma Génération. Yaakaar naa ni mu di kuréel goo xamante ne bi ngeen ko taxawee ak léegi yàgg na, yàggul. Naka ngeen di dundee ci social boobu noonu ngeen di jàppale nit?
Waaw, xam nga dañ ne bay ci say óomu tànk, bay ci say wóom, moom la olof yi wax. Te nag ñun defe naa ne bu ñu nekkee ay doomu Tëngéej, juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, defe naa ne li dañuy delloo njukkal li ñu dëkk bi jox. Da nga si li ñu dëkk bi jox mooy le fait que ñu juddoo fa, yaroo fa, màgg ba pare di tiitaroo Tëngéej. Donc nag wax dëgg neex Yàlla, Ma Ville Ma Génération groupe d'amis la bu retrouvé wu sur Facebook. Léegi nag bëgg nag di dox ci social, mooy jàpp li nga xam ne ñun mën nañ ko apporter sunu ville ci dans tous les domaines nag, fopp foo xam ne rek mën nañ ko apporter Tëngéej rek, ñu nga ca fu ñu nga ci dugal sunu loxo, waaw.
Doon kuréel boo xamante ne xaaru leen lenn ci état, donte ne yéen a ngi koy woo, mais da ngeen di liggéey mu fekk si leen si. Lu tax gëm-gëm boobu, ñàkk a xaar état ci dara?
Waaw, moom laa wax. Gis nga, nit bu lay dimbali, dalay fekk ci si yow lim lay dimbali, dalay fekk yow ci liggéey bi ba pare mu mën la cee jàppale. Waaye doo toog di xaar, ndax dañoo tollatu ci jamonoy xaar, jamonoy jëf la ñu toll. Ñun nag comme dañu xam loolu, wax dëgg neex Yàlla, ñu jóg constitué wu suñu lu mu néew ak lu mu bëri nag lu ñu am, ndax déjà suñu énergie bi ñu ciy def, suñu temps bi ñu ciy def, ak suñu doole bi, ak les bonnes volontés yi nga xam ne ñu ngi ciy jàpp. Am na ñoo xam ne sax duñu doomu Tëngéej, mais dañoo bëgg Tëngéej, ndax Tëngéej nag ci xolu Sénégal yëpp la nekk. Ndax ñun nee naa ñun kuy dugg Dakar foog nga jaar ci ñun, booy génn Dakar it buñ la joxul laissez-passer doo jaar. Kon far force nag ñu contribuer ci yëfi waa Tëngéej, waaw.
Social boobu nga xamante ne yéen a ngi koy def, di ci dimbali nit ñi, di ci dimbali ñi nga xamante ne tey ñoo di soxla. À chaque fois yaakaar naa ne sénégalais ñëpp problème boobu la ñu am, muy ku leen dimbali. Ndax yéen a ngi ciy jàppale nit ñi ni mu waree?
Yem de, ndax xam nga ni nag fi mu ne moom, comme on dit, gis nga dëkk bi dara matul, waaye ku ci nekk la nga am, ndax olof dafa ne kuy raam di la bokk, bés bu doxee yóbbaale la. Ñun nag ñi ngi jéem, ñi ngi góorgóorlu baax ci sunu domaine. Waaw, ñu ngi ci école yi, defar nañ benn école, te ñun bu ñu juddoo yàggul, amuñu 6 mois. Donc defar nañ benn école, muy école Ousseynou Diagne. Léegi ni ngi école Mérina, ñu ngi koy defar ni gaa yaa ngi participer, ku nekk yaa ngi indi sa dërëm ak sa ñaar dërëm, ñu ngi defal école bi daal, waaw.
Macha Allah, loolu tamit doon lu am solo, lu mënul woon ñàkk rek ñu dooree ko. Waaye bu ñu ñëwee nag ci fi nit ñi gën a xamee Mama Raissa, mu di ci série yi, yaakaar naa nag ci laa bëgg a ubbee suñu waxtaan. Sa première série nga joué ko, je pense en 2000, muy di yaakaar naa Xarit. Naka nga gisee réalité série jamono jooju ak jamono ji, Mama?
Wax nga lu yàgg. Ah, yow nag bu ma gars yi dalee laaj ba tey kenn tuddul Xarit, yow mi yaa tudd Xarit. Waaw, Xarit nag boobu fekk na ñu ngi soog a génn école. Xam nga rek boo nekkee jeune am fugg beeg yooyu xam. Léegi nag man je sais, je me rappelle plus, xaw ma kan moo ñu booleeti sax ak Moussa. Dégg nga ne ko am na ay xale yu génn du jàng théâtre, yu génn am diplôme et tout, jël leen. Mu jël ma, man, Buri Kandé je crois. Defe naa ñun ñoo ci nekkoon de, xaw ma sax ak ñan ñeneen ak waa daaray Kocc ak ñooñu, mu jël leen. Waa loolu la daal. Mais boobu du woon série, ay kiiwu Cassette la woon, cassette CD justement, mu def ko CD ay épisode et tout. Waaw, noonu la demee woon.
Naka nga gisee réalité film jamono jooju ak jamono ji nga xamante ne tey ci lañ nekk, tax yaakaar naa changement yu bëri am na ci diggante bi?
Waaw, boobu nag wax dëgg neex Yàlla, bu dee dëgg rek moo neex Yàlla, période bi la mbir yi gën a avancé, ndax boobu aussi CD bi waa extérieur lañ ko doon jaay. Te wax dëgg neex Yàlla, bu dee côté cachet aussi, dañ lay jox benn cachet global rek. Donc ñun xamuñu woon sax nu mu demee. Donc xam nga li ma la wax, ñun ñu ngi soog a génn, ñun dañu bëgg a exercer suñu métier rek, ñun dañu exercer rek, nañu liggéey. Donc noonu la daal, ñu liggéey ko et puis neexoon na Sénégalais yi, neex ñëpp, waaw.
Neexoon Sénégalais yi, neex ñëpp, ñu dem ba jamono ji nga xamante ne changement am na ci série yi. Ñu gis ñu daan ñu gis réalité yi changé. Tey naka nga gisee tey ci biir milieu bi nga xamante ne tey nit ñoo ngi koy seetaan en tant que téléspectateur yi leen bàyyi xel, réalité changé seen biir, ñii am luñ ci baaxal, ñii am luñ ci bonal, nan ngay gisee loolu tey ci biir milieu bi?
Waaw, mais loolu ci métier yëpp la. Xëy na ñun dañu feeñ parce que ñun ñoo exposé wu. Ñun ñoo ñëw fekk nit ñi ci seen salon, mu ñeen génn télévision di véhiculer ay message, mën na baax, mën na bon. Donc mais loolu métier yëpp la. Mais ñun, en ce qui concerne suñu métier, ñun ah dañuy baaxal. Ñi nga xam ne nag ñu ngi dëng wala di def loo xam ne doon naka su dul noonu, ñu jéem leen a woo, ñu wëlbati leen, ñu dem a def lu jubal rek. Man daal loolu laa ko gisee, waaw.
Rôle yi nga xamante ne léegi ñu ngi koy joué ci biir série yi, ñu bëri di ko bonal, loolu aussi tamit en tant que jigéen tey ñu koy joué loo jigéen, boo koy gis ni muy def ci yow, maman?
Xam nga, wax dëgg neex Yàlla sax, man gisuma fi par exemple loo xam ne ah xëñ na am na ci série yi, parce que man du yëpp laay suivre.
Ni série daw, séquence bi daw, ñu bëri génn kaas, lii warul woon caada, lii warul woon daw, lu tax lii jàngale lañ ciy jublu wala dañuy bëgg? Parce que souvent dañuy gis ni ñu bëri ba ñuy seetaan série dañuy topp acteur bi ci li nga xamante ne moom lay joué, alors que lu muy joué du noonu.
Waaw, xam nga lu ci ëpp nag dañuy dénoncer, parce que yooyu boo ko gisee dañuy dénoncer. Te gis nga yii nii def yëpp dafa am Sénégal, te pourtant ñi ngi seetaan tubaab yi di ko toléré. Xëñ na nag ñun ak tubaab yi bokkuñu culture, te aussi xëñ na mën nga dénoncer, mais am noo ko jaaralee ba xale mën ko percevoir, mag mën koo jël. Mais nag des fois nag ñu jël góom bi nag, parce que boo joxoñee ba sonn, gars yi wuyuwuñ la, mais da ngay xoos góom bi, gars yi ne ah pourtant loolu la. Xam nga sénégalais aussi il faut nga heurter, am na sénégalais yoo xam ne il faut nga heurter seen sensibilité pour ñu mën a bàyyi xel li ngay def. Xam nga ne ah pourtant kii de pourtant, ndax dara boo ko dingatee doo ko def. Doo aussi cautionner sa njaboot wala kenn ku koy def. Man foofu laa ko gisee.
Macha Allah, foofu nga ko gisee. Ba tey rek ci série bu ñu la gën a découvrir encore muy Idole, nga joué fa rôle bu extra, macha Allah, rôle bi nga xamante ni tey yaakaar naa ni bi nga ko joué ak léegi ñu bëri xam nañ Maman Raissa ci écran bi. Maman, na nga def ba intégré ci Idole?
Waaw, Idole, man comme j'ai l'habitude de le dire, dañ ma ñoom kii wuñu ma, casting wuñu ma, defuma casting. Waaw, parce que man maa ngi fii di man lu ma sénégalais gënoon xamee mooy ay publicité. Depuis bi ma nekkee école dañ ma doon jël, sant Yàlla, parce que nee nañ je suis télégénique. Waaw, loolu nag sant Yàlla la. Xam nga léegi ñu may jël may def ay pub, nekkoon naa fi égérie marque yu bëri. Boobu j'étais encore plus jeune, mais sant Yàlla. Léegi nag ñu ci la xamante ak maison de production yu bëri, ci la xamante aussi ñu bëri ci milieu bi. Léegi nag bi ñu defee, amoon nañ seen Raissa et tout, mais xam naa ne li ñu soxla woon Raissa boobu joxu leen ko. Donc script ba fa nekkoon muy Njarga yi, sama benn xarit, mu ne ko, mu ne Ibou Guèye, man de casting naa Ajara, dinaa ko woo mu liggéey si. Ne ma Ajara casting naa la, suba na nga ñëw tourner si. Man loolu laa ci am, xaw ma scénario, xaw ma nu mu demee. Donc bi ma ñëwee, ah ma dóor ko rek mu daanu, waaw.
Macha Allah, nga door ko mu daanu, mu doon loo xamante ni sénégalais yëpp naw nañ la ci, bëgg la ci, mais aussi nga joué ci rôle boo xamante ni ba tey ah laal nga yenn jigéen ñi de ci grande dame bëgg àdduna. Ba tey mu mel ni loolu noonu ngeen wane, sénégalais yaa ngi koy dund si biir dëkk bi, macha Allah, rawatina ñun grande dame yi nga xamante ne seen jëkkër dafa am yenn poste yi.
Ah dañuy dund loolu. Yow sénégalais yi dundatuñ loolu de, ak fi réew mi toll, ak fi réew mi toll.
Ah. Léegi foog ñu laal góom.
Waaw, mais nag wàññeeku na ah, parce que bu njëkk ba amoon na, mais yow gisatoo soirée nit ñi taxaw di baatare nii, amatul wala bëri ah wala corona bee tax. Ah waa, xanaa wax rek ni Yàlla mayewul, dafa able, dafa dénkaane rek. Te ku ci Yàlla dénk, defe naa ni même booy def nga social, Te et puis gis nga, man gaw ma gis gaw gisuma lu fi nit war a def lu baax di wanewu. Ana Yàlla ca yëf ja? Yow booy def di wanewu, yow balaa ngay mayee nga woo média yëpp ñu ñëw toog, ngay joxe suukar wala ngay joxe ceeb wala ngay defaral nit ki ba pare woo média yi. Waaye yow ana Yàlla? Xanaa yow defoo te Yàlla tax. Voyez-moi bi nag dafa bëri ci dëkk bi nag, loolu moom am na, mais nañ ko wàññi te liggéeyal Yàlla, te xam ne li nga liggéeyal Yàlla te Yàlla rek tax, defe naa ne moo lay fekk ci këru mujjanteel ga muy bàmmeel.
Ma am loo xamante ne nag dañ ci bëgg a waxtaan tuuti ci jigéen tey, ci Idole laay ñëw ba tey rek, nga wane ci loo xamante ni tey muy jàngale boo xamante ni jigéen war na ko jàngal jigéen, parce que gis nañ ni yàgg sa borom kër situation bu nekk am nga ko, mais ba tey gisuñu benn yoon Maman Reysane day tas sëyam ak divorce yi nga xamante ne tey jamono ji ni mu bëree. Secret pour jigéen war a mën a gérer sëyam ci problème bu mën a am.
Mais nag sëy bakkan la, Yàlla fa mu koy yemale fa lay yem. Des fois ay nit dinañ bëggante mais du nu mën a ànd. Ay nit dinañ nekk ci kër di reyante chaque jour, mais sëy ba du tas. Waaw, mais ñu wax rek ni góor ñi nañu muñal jigéen ñi, ndax jigéen bu demee bay tas gënalu ko. Balaa nga naan jigéen ñi nañuy tas seen sëy, jigéen bu demee bay tas parce que gënalu ko. Ndax yaa xam naa ne yow ba ngay wut soxna bàyyi nga ñu bëri, waaye moom it ba nga koy wut bàyyi na ñu bëri, te dalaa jox jeunesse am. Kon demul bay demul pour jógul pour tas. Kon nag góor ñi ñoo war a xoolaat seen bopp, yërëm jigéen ñi. Jigéen ñi tamit continuer di muñ, ndax kat li ñuy liggéey pour suñu njaboot la. Waaw, loolu la.
Parce que tey ñu bëri dañuy wax ni tey maison de production yi tey wala ñi nga xamante ni tey ñooy actrices yi tey, c'est rare ñu gis leen ñuy toog seen néegu sëy wala sëy daf leen jafe.
Ah, parce que góor ñee fiir. Yow boo gisee sa jigéen yow fii léegi bu seeboon nag góor ñi ngeen jéggal ma rek, waaye fi mu ne nii góor ñi teg seen jabar yi bët yi dañoo bëri de. Dañoo fiir, dañoo fiir. Yow fi mu ne nii boo yoree sa jabar mu commencé di Yàlla may ko comment par exemple nekk ci production yi di génn télé, parce que télé daf lay jox beneen image, yóbbu nit ki beneen dimension, parce que sénégalais ñoo bëgg kuy génn télé. Yaa ngi dégg, boo dëgërul tuuti sa sëy dina tas. Beneen bi, bu sa jabar di liggéey am, boo dëgërul tuuti sa sëy dina tas, ndax lu ne nii rek nga ne danga may bon di da nga ëppale. Parce que nag du ma généraliser, mais góor ñu bëri ils ne veulent pas que leur femme soit indépendante, surtout financièrement. Bëgguñu ko. Ñoom dañu bëgg seen femme nekk dépendante parce que ñu mën la diriger. Mais si tu es indépendante rek léegi rayante ba jolli.
Xale jigéen ñi tamit bu ñu dépendante tamit rek commencé jaay góor ñi affaire, ndax tamit du loolu tamit moo tax góor ñi di leen xaw a wa bañ ber tere yenn affaires yi aussi.
Yëf yi daal ci ñaari côté yëpp la. Am na jigéen ñoo xam ne mooy loolu, waaye am na góor ñoo xam ne mooy loolu loolu. Ah waaw, am na góor ñoo xam ne mooy loolu de, mais daal yëf yi ci ñaari côté yëpp la. Waaw, ndax am na jigéen ñoo xam ne sëy rek a leen ñor, sëy rek la ñu bëgg. Mais am na jigéen ñoo xam ne aussi bëgguñu loolu, soit aussi ku nekk ak li nga bëgg. Waaw, loolu la daal.
Bi ñu ko joué les rôle tey, rôle yaakaar naa tey nit dinañ ci gis tey xam ne kii day jàngale, mais rôle nit dina ko jël bonloo ci nit, jàpp ne kii rôle bi muy joué noonu moom noonu la mel ba tey bis moo ko takkee sama kër li ma namm ci moom du ko am.
Sénégalais nag dépassé guñu loolu. Sénégalais dañuy jàpp nit ci rôle bi, dañ lay jël ko étiqueté la rôle boobu ba loolu baaxul. Te dañu war a xam ne cinéma la, yow da ngay dugg ci po bi pour yeete, bu ëllëgee da nga cay génn def leneen. Moo tax aussi producteurs yi aussi nañuy dimbali nit ñi. Tey buñ la joxee rôle, bu subaa ñu changé la jox la beneen, pour aussi sax ñu nga mën a génn ci zone boobu, mën a def leneen, nit ñi xam gis la ci yeneen facette. Waaw.
Loolu daal mooy problème bi nga xamante ni tey souvent jigéen ñi ñu ngi koy am ci biir série yi. Mais ba tey dañuy dégg maman, loolu aussi tamit bëgg nañ ci leeral tuuti tey ci maison de production yi bëri gu ñu bëri, série yi bëri nañ, mënatoo xàmmee bi moo baax mi moo ko xàmmee bi moo bon. Loolu aussi ñàkk organisation la wala nu mu demee tey ci biir milieu bi?
Sénégal la ni mel noonu. Sénégal gii di yéen a ngi nii ñaata ngeen presse en ligne bi. Sénégalais du ñu créer, waaye lu nit créer ba gis ci boppam ñëpp ñëw. Sénégalais du ñu créer de.
Mais loolu tamit yaakaar naa tamit yokku na leen tamit ci seen milieu bi, yéen ñuy jouer série.
Yéen ñu nekk ci milieu cinéma bi tamit, yokk na leen tuuti parce que am ngeen ci visibilité, connaissance bi ak nit ñi tamit ni ñu concentré woo ci yéen aussi.
Waaw, mais àddina day dox. Sénégal mënul toog ci kii rek, mais fi mu nekk nii, boo demee Nollywood, ña ngay def ay série, di def ay kii, dégg nga, di def ay film. Mais nous aussi, ñun ñu man lu tax duñ ko def? Dañ koy def. Maison de production yi nag bëri na certes, mais nag nañu liggéey. Affaire bi liggéey rek la. Ring bi daal nga ne nañu boxe, nañu liggéey, liggéey rek la. Ku ci am sa produit bu baax, boo ko tegee, bu dee maison de production bu ndaw sax, boo ko tegee, parce que sénégalais aussi dofuñu de, xàmme nañ lu baax ak lu bon. Gis nga fi mu ne ni sénégalais ñoo la gën a xàmme ki mën jouer théâtre, ki mën a jouer nekk ci rôle am ak ku ko mënul. Sénégalais kenn mënu leen a nax ci kii. Dinañ seetaan de, des fois ñu seetaan, dinañ xam ne kii soit xëy na histoire bi la ñuy topp, mais du jeu nit ki moo leen fi bàyyi. Am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan, mais jeu nit ki moo leen fa bàyyi, parce que dañuy xam ne day dem à fond. Donc nag ku ci nekk li ngay def daal, comme li neen ne comédie wax, man loolu mooy sama kii. Nee na booy defar dawal mbege sax, fexeel ba jël ca pee. Waaw, loolu la daal.
Loolu la daal, macha Allah. Léeg-léeg ñu xool say série, maman, nga joué rôle boo xamante ne da nga ciy jooy, da nga ciy def ay affaires yoo xamante ne da ngay xool xam ne kii nii ndeysaan am na lu ko métti. Dans sa carrière, ban rôle nga ci joué loo xamante ne marqué na la, à tout moment day ñëw sa xol wala muy ñëw sa xel?
Waaw, man du ma jóg ci di ko wax, mooy bi ma tonton seen ñëwee, defe naa ñu robi Jibinta ba ñëw. Boobu moom wax dëgg neex, parce que série Idole am na yu bari yu ma jooy. Boobu daal ak bi nga xamee ni grand Binta suicidé wu na, ba may wax ak grand laay ne ko ñaanal bu sama doom dee. Ñaar yooyu daal marqué nañ ma. Waaw, marqué nañ.
Sa bopp boobu ne yaa ngi ci biir série, mais dafa mel ni boobu yaay ak doom lañ la ñëw wax.
Binta xaroo. Laay lay la laa bi may wax ak grand laay bu mu tuuti ma songu ko xeex tayu ma ko. Grand nu mu tudd, tonton seen bi mu ñëwee di ma wax ni robi nañ ba ñëw. Non, boobu li ma jooy mënatuma ko. Boobu dama ko capturer film bi kii ko ba léegi mu ngi ci man. Des fois dama koy ubbi xool ko. Waaw, dama jooy ba ma xam ne man mii jooy naa.
Moment yoo xamante ne ni trucage bi day génn, mais da ngeen di nekk ci réalité boo xamante ni yow mi koy joué, ndeysaan, day mel ni nekkatoo fi.
Mais buñ la joxee rôle, boo nekkul ci biir rôle bi nga, parce que li ngay def day mécanique. Yëf li ngay jox yow, bu dëgguwul ci yow, ki lay seetaan du dëggu ci moom. Ndax lu jóge ci xol, ci xol la jëm. Des fois nga seetaan nit mu def ba pare, li mu def dara du la ci saf, parce que gëmul li muy def. Yëf yi, il faut que tu sois à fond dedans, il faut que tu sois dans la peau du personnage. Du ñu jóg ci di ko wax, mais ñu jox la rek nga ne waaw, ñëw tii nii nii, te loolu moo fi am léegi. Waaye nag gars yi.
Bi ngeen daan am yéen léegi dafa mel ni bëreetul de, parce que dañuy gis léegi gars yi dañuy ñëw casting rek ñu jël leen, coupé collé, coupé collé, ak théâtre sur scène différent bi, parce que yàpp naan dama la fekk nii sax nga doon soogee pare répétition.
Du benn. Yow, théâtre sur scène, est-ce que di nga juum ñu ne ah non non, nañ ko jëlaat ñëpp, nu mu tudd, spectateur yaa ngi taxaw di la seetaan, nga juum, buñ la joxee sax sa texte, boo ci juum doo amul loolu. Yëf yi yëpp ngay maîtriser, mise en scène bi, say démarche, réplique gu kee nga déglu ko, xool fi ngay waxee, sa jeu, sa lépp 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 ngay kii toog, lépp ngay téye toog. Waaw, mais nag bee yow mën nga juum sax ne may ma ñu wàññi la, ñu ne la nii nga koy waxee ak nii ak nii, nga ñëw waxee waat ko noonu. Xam nga des fois séquence yi balaa ngay li ngeen di gis nii ci télé bi, da ngeen foog ni da ngay jékki-jékki rek ñu won la ko ci télé bi noonu. Non non, dañ koy togg, dañ koy togg. Da ngay ñëw def benn affaire, baaxul, ñu ne noonu coupeel, répété, répété ba mu mokk. Des fois dañuy couper lu bari, des fois benn séquence rek, bu fekkee ne da nga nekk ku tëlee, dina day yàgg, day yàgg, waaw.
Parce que compréhension bi wala ni nga ko war a jëlee moo dul yomb noonu.
Waaw, mais il faut que ñu ñoom it ñu jéem a def benn affaire boo xam ne affaire bi day nuru lu naturel. Des fois nga def ba pare ñu ne la non non, ni nga ko defee du noonu, defee waat ko nii. Xam nga nekk ci nit ki di ko wax, di ko kii ba affaire bi ñëw carrément. Et puis nag dañuy jël prise yu bëri. Bu ñu jëlee prise yu bëri nag, ñu toog di couper coller, di montage fi, di xool bi nga baax ba dugal ko. Noonu la demee. Fii nag amul jël prise. Fii de loo fi deful mu baax, xàppal ni yow la. Fii daal nit ñaa ngi taxaw, fii daal mooy moo wóor, mooy dëgg bi daal. Fii daal lay dëgg bi, seen bii waaw, mooy dëgg bi, mooy réalité, waaw.
Mën a xàmmee ndaanaan yi ci la ñu mën a xàmmee ñi nga xamante ni li ñuy def mën nañ ko, bokkut ak ñi nga xamante ne tamit dañoo ñëw rek série bi yóbbaale leen.
Fi mu ne léegi ñëpp aay de Sénégal fii, Sénégal ñëpp aay.
Nga doon critiquer loo tey ci série yi nga xamante ne ñoo ngi daw, donte ne tey boo waxee dëgg sax ñu ne la da ngaa critiquer, tey ban série ngay gis tey muy daw doo ci sentir sa bopp bu baax a baax a baax?
Kaay ma wax la, gis nga wax dëgg bi nit ñi kii la, man ragaluma loolu. Waaw, man moom xëy na xam ma man dama li may xalaat moom laay wax. Damay nag Yàlla damaa nattoo duma seetaan série, duma seetaan sama bopp sax, nit ñi doo nga may wax. Man daal duma seetaan série, seetaanuma télé. Dinaa seetaan télé mais seetaanuma série. Waaw, parce que bëgguma nekk prisonnière wu kii, parce que man dama je suis entière. Lu ma jàpp, lu ma nekk rek, fidélité man mooy sama kii. Dama fidèle ci yëpp. Bu ma jàppoon benn affaire yi, dama koy jàpp ba daf may kii. Donc man ma seetaan série, bëgguma jàpp ci nekk ci à 100%, bëgguma ñu tënk ma daal. Waaw, dama bëgg sama liberté. Donc moo tax ay documentaire ak yooyu daal laay nekk, xam ay télé-réalité nga xam ne sonaluñ la, bu ñu paree mu jeex, ku ne dox sa dox, noonu laay def.
Je pense que liggéey nga ak Marodi TV, donte ne bi nga liggéey ci Even Pro, mu am coow loo xamante ne nag yàggul tuuti nag, ñu bëgg cee waxtaan, mu di Marème Dial. Am li nga xamante ne tamit génne nañ ko, mu di problème cachet ak ñi muy liggéeyal tey. Durant 8 mois ñu ne 300 000 francs lañ ko si jox ci li mu waroon a tourner lépp. Nan la Mama Raissa gisee loolu noonu?
Man nag loolu, wax dëgg neex Yàlla, dama ko gëmul. Gis rek ñu liir ko, du moom moo ko wax ni génne ko. Xam nga moom waxu ko, ndax xam naa ni Marème Dial mi ma xam, kenn du ko proposé 300 000 ci 8 mois mu di ko jël. Maison de production boobu Marodi du nu woon it di la proposé 300 000 ci 8 mois. Man xam naa leen, ndax lu mu gàtt gàtt liggéey naa ak ñoom. Donc man loolu gëmuma ko. Te nag loo xam ne wax dëgg neex Yàlla amuma ci lu ma leer, duma ci avancé wu. Nee naa la man wax dëgg ji ragaluma ko, mais nag dama bëgg a maandu. Dama wax, dama bëgg mu leer nañ, ma xam ne lii mooy dëgg te lii fii laa ko jëlee de source sûre, waaw.
Mosoo am ab problème cachet ak maison de production wala genre yooyu noonu, comme ni ko ñeen ñi di génnee di kaas seen droit, dañ ñoo war a fay, dañ ñoo war a def li, dañoo war a def li, mosul dan Mama Raissa?
Man de wax dëgg neex Yàlla, problème mu cachet moom mosuma ko am. Liggéey naa ak Evenprod, ñu respecté yëpp. Ibou Guèye sax, man waxuma sax cachet, man moom yenn saa yi sax dama koy bind sapeur pompier laa ko woowee, sapeur kay fay lakk gi, mu yónnee ma xaalis. Donc man problème mu cachet Ibou Guèye amuma ko. Wax dëgg neex Yàlla, daf may liggéeyloo, day liggéeyloo ak samay doom, publicité yi day jël samay doom, dañ may fay. Dégg nga, Marodi liggéey naa ak ñoom, sama xaalis tardewul, wax dëgg neex Yàlla. Donc man aw ma kenn problème mu cachet. Fi mu ne maa ngi nekk ci beneen production boo xam ne mi ngi waaj a génn. Amuñu problème cachet, respecté nañ contrat bi. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, man daal awma problème yooyu.
Problème boobu kon daal, rumeur boobu noonu génn, des nga ko gëm daal ci problème mu Marème Dial ah.
Ma ah, Marème Dial wóoruma nag, mais dëkk bi jamono bi toll na foo xam ne nit ñee bëgg génn télé ba am na ñoo xam ne loo leen proposé ñu jël. Fii yow gis nga casting Marodi bi li fi nekkoon ci ay nit. Waaw, xam nga ni loolu kon yow koo ci ne kaay ma ma jox la 10 000 mu génn. Ah waa léegi bu dee yow man damaa bëgg feeñ, bu ma fay dara naa feeñ. Waa léegi yow boo demee nag, wax dëgg neex Yàlla, ba commencé génn, bul kaas.
Te loolu aussi tamit yaakaar naa seetlu nañ ko ci jeunesse bi léegi, ñëpp bëgg a feeñ, te métier bi ni ñu ko waroon a jàngee sax jàngeetuñ ko ngir bëgg am succès, bëgg nit ñi di leen seetaan. Loolu tamit du indi inconvénient seen milieu bi?
Ah, ku ci ne de xam nga li nga xam nga yaay kan. Te ñoom ñii di def seeni série dofuñu. Am na rôle yoo xam ne bu nu soxlaa nit ki, lim leen jaral dina leen ko jaral, ñu jox ñu jël la. Soo bëggee lu baax, yow boo bëggee sa produit baax, di nga jëli ji ñoo xam ni ñoo la ko mën a liggéey. Am na ñoo xam nag jànguñu ko fenn, mais Yàlla da leen may don bi. Loolu moom dañ leen koy nangu. Am na ñoo xam ne jànguñu ko fenn, mais Yàlla da leen may don bi, fu ñu taxaw jouer mu naturel. Te et puis nag kaay wax la, cinéma bi boo ci yàggee, parce que cinéma naturel lañ bëgg. Cinéma bi boo ci yàggee, boo defee benn série nekk defaat benn, boo commencé benn série sax, gis nga ñi commencé benn série, boo demee ba ci biir da nga leen gis ñu mën. Da nga leen di gis ñu mën, parce que dañuy dem ba tàmm ko, parce que yàgg mettiwul, série yi mettiwul.
Méttiwul de, macha Allah. Yaakaar naa ni ma ko dalalee woon rek, ni ma ko waxee rek, nit la koo xamante ne boo toogee ak moom partagé, di ngeen waxtaan, di nga ci jëlee tamit li nga xamante ni tey moo di xam-xam. Maman, laataa ñooy tàggatoo rek tey, bu doon loo xamante ne bëggoon nga ko partagé ak sénégalais tey ñëwuma ci ak yow, lan lay doon?
Est-ce que waxuñu lépp? Waxuñu lépp. Ah, defe naa wax nañ lépp de. Ah, defe naa wax nañ lépp de.
Wax nañ lépp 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 daal.
Xam nga.
Yëf yi dañ koy def étape par étape. Bu ñu joxee lépp gars yi, kon bu ëllëgee du ñu am leneen duñu wax, te xam naa ne di nga ma invité waat. Waaw, kon kay nañu joxe rek nag, xoolal teeñ bi mu des yéen bi. Waaw, avant goût rek lañ leen di jox.
Nga xamante ni tamit ñooy bëggee Maman Raissa, lan nga leen di dénk tamit rek pour ñu xaar la bu koor gi weesoo, incha Allah, ndax yaakaar naa ne yaa ngi ci yeneen mbir?
Waaw, maa ngi ci benn production. Man maa ngi ci fin Infidèle sax, maay Faramareen bu mag bi. Maa ngi ci Infidèle. Waaw, maa ngi ñëw ak série Karma. Waaw, maa ngi ñëw aussi ak série Valeur boo xam ne nag moom, waaw, xaar leen ko. Maa ngi ñëw ak série Valeur, donc xaar leen ma, léegi ngeen gis ma petit écran, du yàgg. Waaw, di wax nag sama fans yi, maa ngi leen di gërëm, di leen ku ci nekk fa nga nekk, maa ngi dafay fekk di la jox sama loxo bi, di la sukkal, di la nuyu, ndax nag gis nga nit ku la bëgg, wallaay amoo fayam, ndax defaloo ko dara, defaloo ko dara lu tax mu bëgg la. Da lay gis rek bëgg la te Yàlla tax, di la bëgge, di jël seen alal di la jox. Wax dëgg neex Yàlla, man moom sénégalais yi ak sénégalais yi nekk fii ak ñi nekk ci diaspora bi, ñaanal leen jàmm rek fu ngeen toll. Wax dëgg neex Yàlla, ndax xam naa ne bëgg ngeen ma. Wax dëgg neex Yàlla, yéen a ngeen ma seen alal, te maa ngi leen di remercier bu baax ci loolu. Di leen wax nag na ñaan yi nag, ah, bu ñu kenn fàtte ci ñaan, ñu ne ñuy ñaanalante rek te Yàlla tax.
Macha Allah, yaakaar naa ni noonu la tàggoo yooyu ñu nit di kontaan bu baax ci moom, bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ni dalal nañ ko, donte ne jël nañ temps bi sax, mais suñu yaay dañ joo ak moom. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci yow maman. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.